Istixfaar, laa ilaha illallah, allahumma salli. Mu nit munul wax ak jinne ak malaaka ci kaw suuf lu féete kaw loolu.
Est-ce que
Maa la ko garanti, njaga.
Est-ce que
Wallaahi. Moo tax loolu mooy lépp, nit ak jinne du wax lu ko féete kaw.
Allahu.
Astaghfirullah, laa ilaha illallah, allahumma salli. Nit ak jinne ak malaaka du ñu wax lu ko féete kaw.
Allahu akbar.
Mooy tarixa cheikh. Moo tax dañuy am ruux buy dund. Moo tax dañuy am ruux buy dund. Bu ñu dee bàkkaar sax, bàkkaar yi du tilimal seen xol, ndax fóot gi ñu dëkkee fóot chaque jour.
Waaw.
Loolu moo ko waral.
Looloo ko waral. Mais nag alaaj, dina subhanahu wa taala ci boppam, jëmm Yàlla. Comme nee nga du jëmm ju ñuy làmb. Lépp looy gis ci biir Yàlla la nekk. Kon duñ ko askanal xel ak xol.
Déedéet. Yàlla amul xel, Yàlla amul xol, Yàlla du xalaat, Yàlla du xalaat, Yàlla amul xam-xam. Déedéet.
Loolu de moom rëy na, loolu de rëy na moom.
Ñun li ñuy tuddee xam-xam, Yàlla da koo fabriqué.
Kon xam-xam day
Dépassé na xam-xam.
Allahu akbar.
Moom Yàlla ëpp na xam-xam. Xam-xam bi nga yor yow naan xam-xam, ñu naan diw boroom xam-xam bi, muy tudd xam-xamam, xam-xam boobu lu Yàlla fabriqué joxoo ko la. Ruux bi mu am, ruux googu lu Yàlla fabriqué joxoo ko la. Moom génn na ci yooyu, ëpp na yooyu. Ki defar robot bi, moom du robot, moom amul ay puce.
Waaw.
Puce bi tax robot bi di xalaat, moom cerveau la am, moom ruux la am. Mais robot bi moom da koo defaral puce jox ko, mais moom soxlawul puce. Mais robot bi moom puce bi lay fonctionner, mooy intelligence am.
Parce que moo créé puce bi.
Moom moo créé puce bi. Mu nit moo créé xelu robot, xelu ordinateur, sa téléphone. Xel mi mu am, denc ay mémoire, denc ay image, dencal la ay son, dencal la ay wax, yóbbul lay wax. Xel boobu mu am, nit moo ko fabriqué, mooy puce boobu dugal ko ci moom. Mais nit moom, moom ci boppam, moom mi ko defar, moom amul puce moom. Moom lu ëpp puce la am.
Parce que boo demee Yàlla du xalaat, xam boo demee Yàlla du xalaat.
Xalaat, ku xamul moo koy def. Ku xamul mooy toog di xalaat, waaw moom mbir mi nu muy demee, waaw man nan laay def ba defar lii. Loolu ku xamul moo koy def. Yàlla moom du soxlawul loolu, parce que lépp a ngi ci loxoom, lépp a ngi ci tànkam, lépp a ngi ci kanamam, lépp a ngi ciy bëtam, lépp teew na ci kanamam. Lu mu bëgg ak lu mu bëggul ci waxin, lu mu xalaat ak lu mu xalaatul ci waxin, lépp a ngi ci moom. Soxlawul di xalaat nu may def ba nangam. Moom Yàlla naan nu may pexee ba nangam sotti, waaw man fan laay jaar man Yàlla ba mën a defar lii, waaw man Yàlla fu may jaar ba mën a fexe ba nangam sangam. Non, ëpp na loolu. Moo tax yooyu ay matériel la yu mu fabriqué jox ko doomu aadama.
Kon lenn lu ci nekk daf ko utal temps boo xam ni bu temps ba jotee dafay déclencher.
Exactement. Loolu mooy baddihu samawaati wal ard, mooy l'entropie. Moom la scientifique di wax l'entropie. L'entropie, c'est un état extensif dans le deuxième principe de la thermodynamique. Ñi xam la thermodynamique xam nañ ce que c'est que l'entropie. C'est de l'ordre vers le désordre. Lu tout s'étend d'un ordre, lépp Yàlla daf ko def ci benn ordre. Lii xew ci àddina bi, univers bi ni mu toll, kawnu bi ni mu toll, biddéew yi ci nekk, suuf yi, gaz yi, asamaan yi, garab yi sax, picc yi naaw, melentaan yi dox, fel yi tëb, lépp lépp Yàlla def na programme bu yàgg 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 ca biir particule bu ndaw boobu. Léegi nag bàyyi ko nag mu def benn entropie di déclenché wu. Moo tax baddihu samaawaati wal ardi, après xalaqa samaawaati wal ardi, évolution bi ñëw. Kun baddihu samaawaati wal ardi fa yakun xalaqal samaawaati wal ardi, mooy l'évolution. Mooy après gaz yi ñëw def nii def na le. Donc loolu la Seydi Hadji Malick jàngal ci bayit boobu.
Mooy fii.
Wa allama Allahu haadina Wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami.
nubuwatahu.
Instant bi muy liggéey loolu, bi muy toll foofu, bi ko Yàlla di gën a fësalal nubuwaam boobu, fekk na ruuxu aadama ak nafs bi dañuy fekk ñu koy dajale, ñu koy monter, ñu koy monter pour ruux gi ak nafs bi ànd ba pare. Waaye jëmm ji existé gul booba, binduk ruux rek moo am.
D'accord. Kon lan moo tax kon maam Alaaji Maalik ni uyunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat?
min nuuril Jërëjëf.
Kon dafa mel ni kon dafa pàcc ci ruu yi, dañoo pàccee ci ruuxam gi.
Jërëjëf. Boobu nag léegi nag ruux yaa ngi bëgg a judd. Moo tax mu ne léegi ruux yaay bëgg a judd nag. Moo tax ba léegi déggoo Seydi Hadji Malick ne la Muhammad.
Waaw.
Déggoo mu ne Ahmad. Déggoo mu ne Rasul. Déggoo mu ne Nabi. Nabi baatu nubuwa la, moo tax moom lay utiliser. Mais da koy jéem a décrire ci ay badr. Yooyu la lay wax. Uyuunu larwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahu jinsu axlaa.
Maadina sutumi.
Jinsu axlaa moom la. Mooy mahdinul sutumi, mooy mbellum cosaan yi.
Kon
uyuunul larwaax yi na ko suuf su ruux yëpp. Ruux yëpp, bu nit ñeeg, bu jinne yeeg, bu malaaka yi, bu malaaka yi ak bu nit ñi ak bu jinne yi ak bu rab yi, li amagul lépp lépp, uyuunul arwaax yooyu yëpp min nuuril hudan ba jasad.
Ndeysaan.
Mi ngi jóge ci alhuda, mooy Seydina Muhammad, mooy haadi.
Waaw waaw.
Fa innahu jinsu ahla, moom mooy l'horizon supérieur. Mahdunul suti mu mooy mbellum cosaan yi.
Kon même bu dee mbellum cosaan yi, kon lawx ak xalam ak kursi yoog Yëpp kon ci maadunu sutum boobu lay génn.
yëpp, yëpp. Mahdunul sutum boobu lay génne. Wa xalqul axlaaqi.
Baxsul anbiyaa yi.
Baxsul anbiyaa yi. Léegi nu yaa génn. Gis nga, mi ñëw par étape. Mais ba léegi déggoo mun la wax Mouhamed, parce que Mouhamad amagul, Ahmad ci boppam sax mi mag Mouhamad amagul.
Amagul.
Moo tax xam nga Ahmad, Ahmad moo mag Mouhamad.
Parce que Ahmad waa asamaan la.
Bi ko Yàlla di annoncé, lu mu ñu wax, dafa la wax Mouhamad.
Déedéet, Ahmad la wax.
Ismuhu Ahmad.
Ahmad.
Ismuhu Ahmad, newul ismuhu Mouhamad. Kañ la tudd Mouhamad? Bi mu ñëwee ci kaw suuf. Lu tax loolu dinañ ci ñëw. Waaye Ahmad la woon. Ahmad moomu nag ci boppam nekkagul. Li la Seydi Hadji Malick di wax, Ahmad googu mu nekk amagul, ndax Ahmed bi mu koy nekk, sàbbaal gi mu sàbbaal Yàlla ay junni junni at yooyu mu lay wax ci xudra ak manzilaak yi la Seydi Hadji Malick tegaleel, bi mu ko defee ba yeggal lañ ko tuddee Ahmad, ki gën a sant ñépp, parce que sàbbaal na, sant na Yàlla ay junni junni at, Yàlla tuddee ko ki gën a sant mooy Ahmad. Yàlla soo ko tuddee ruux gi ki gën a sant, mu tudd Ahmad. Bi mu ñëwee ci kaw suuf nag, léegi am mission, ñu toftal ca miim nga.
Muy Muhammad.
Muy Muhammad. Miim googu mooy miimu mursal. Léegi Ahmad, léegi ku ñu yónnee la. Ahmad mursal, mursal Ahmad, moo tax ñu ne Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Donte ne mooy firi ba tey léegi nag ki ñu sant, ndax léegi moo santoon Yàlla, léegi Yàlla da ko sant. Léegi Yàlla tuddi ko nag Muhammad, ki nga xam ne man Yàlla gërëm naa ko.
Est-ce que
Ki nga xam ne man Yàlla sant naa ko. Ndax moom sant na Yàlla ba noppi, léegi Yàlla wëlbati ko sant ko nag. Léegi Ahmad léegi nekk na Muhammad.
Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jalla wa ala, fan la nekkoon ba tabax kawnu bi?
Jërëjëf.
Ak bu tabaxee kawnu bi itam, bu fekkee moo fi jiitu kawnu bi ba tabax kawnu bi, fan la jëlee kawnu bi?
Jërëjëf. Jërëjëf.
Dafa am fu mu dem tibb fa defar kawnu bi, asamaan ak suuf ak li ne ci biir, wala ci jëmmi boppam ji moom Yàlla ci la tibbe defar kawnu bi? Ndax bu dee ci jëmmi boppam la, est-ce que leeram gi wala boog jëmmam ji du wàññeeku am déet? Loolu tamit mi ngi ci xelu doomu aadama yi ñu di ko xalaat.
Très bien. Li nga wax ni polémique bu yàgg la depuis l'Égypte antique. Yàgg nañ ci waxtaan lan mooy cause bi créé Yàlla, parce que loo gis rek effet la. Effet boo gis dafa am cause, maanaam lu nekk rek am na ci lu mu nekkee. Doomu mango bi nga witt, garabu mango tax mu génn.
Ci la jóge.
Ndox mi nga gis, niir a tax mu wàcc. Nit ki juddu am ndey ak baay a tax li, et cetera, et cetera. Donc loo gis rek am na ci lu mu cosaanu. Ñu ne comme loolu moo nekk, donc kon ban cause moo créé Yàlla? Kon Yàlla am na cause.
Moo jaaxal ñëpp.
Moom la ñuy wax la loi de la causalité. Les scientifiques moom la ñuy woowee la loi de la causalité, cause et effet. Mooy loolu, effet boo gis benn cause moo ko produire, mais cause boo gis day produire benn effet. Donc lan moo causé l'existence de Dieu? Ñoom loolu la ñuy laaj. Très bien. Yàlla moom, il est lui-même sa propre cause. Moom Yàlla nekkam nekkul dans le temps ni dans l'espace. Existence Yàlla, nekkuk Yàlla ëpp na le temps, jiitu na temps, parce que Yàlla temps existe wul ci moom, le temps n'existe pas.
Doxul ci moom.
Doxul ci moom. Amul jamono, jamono boo xam ne Yàlla jamono bee Yàlla naan jamono booba mi ngi ma fekk man Yàlla, wala jamono bii dina fekk man Yàlla. Non, non, Yàlla amul jamono. Yàlla bis yëpp, mille milliards de man années dafa mel ni ci moom toujours benn seconde bi la, benn minute bi la, ndax moom amul temps. Il est hors du temps, il est hors de l'espace. Espace bi ak alam bi ak lépp lu am ci biir Yàlla la nekk. Fee firul Yàlla, fee firul Yàlla amul.
Parce que boo nee fee, kon da nga naan ki defar fee kon kan la?
Ok.
Bu fekkee ne foofu Yàlla génn na ci, da nga naan kon fee.
Fee fan la?
Kenn ko defar kan la kon?
Ma ngoog, fee foo xam ni foofu du Yàlla, foofu Yàlla nekku fa, foofu amul. Fépp Yàlla moo fa toogee, fépp Yàlla moo fa nekk. Ci nekku Yàlla la lépp nekk, ci biir Yàlla. Yàlla mooy contenu bi ëmb lépp. Gis nga univers yi ngay dégg yépp, suuf yi, asamaan yi, biddéew yi ak yeneen multivers yi am, mooy yi la Seydi Hadji Malick doon wax innal awalima au pluriel boobu, univers yu bare yooyu, multivers yooyu, barzaq, arash, aljanna, safara, lépp mi ngi existé ci biir Yàlla. Ndax feneen fu muy teg foofu existé wul, fu Yàlla nekkul foofu amul. Moo tax ñu ne donc la création bi Yàlla bind, ndax c'est la création ex nihilo wala c'est le démiurge? La création ex nihilo mooy bind goo xam ni amul cosaan loo tibbe defar.
Da ngaa jekki-jekki rek loolu nekk te amul cause. Mooy defar goo xam ni, xam nga, boo bëggee tabax kër, da ngay dem uti ciment. Dem uti brique, ay xeer, dem uti fer, ñëw tabax kër. Loolu mooy le démiurge, mooy da ngaa dem foo tibbe defar. L'ex nihilo nag mooy amul fenn foo tibbee, da ngaa jekki-jekki rek nekkal kër gi. Donc dañ naan loolu pratiquement, donc Yàlla li mu bind, fan la ko jëlee?
Fan la jógee?
Waaw, effectivement.
Fan la tibbee ba defar kawnu bi?
Fan la tibbee ba defar kawnu bi?
Te mooy environnement beeg dina ci biir.
Loolu nag, njaga, moom la la sa maam Seydi Hadji Malick jàngal, ndax xam-xamu doomu aadama foofu la yem. Li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ardi, waaye xamuñu baddi'u samaawaati wal ard. Yàlla daf lay wax ñaari baat yooyu. Doomu aadama li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ard. Xalaqa samaawaati wal ard évolution la, du création, évolution la. Baddi'u samaawaati wal ard mooy création, mooy ex nihilo. Xalaqa samaawaati wal ard mooy le démiurge. Loolu mooy kun fa yakun. Kun mooy baddi'u samaawaati wal ard, fa yakun mooy xalaqa samaawaati wal ard.
Parce que li jaaxal gay Alaaji mooy Yàlla dafa ni bind naa asamaan ak suuf ci 6 fan.
Waaw.
Léegi nag li jaaxal surtout ñi nga xam ne dañuy wax, dañuy dox ci wàllu scientifique, mooy fan la Yàlla taxaw? Ci jëmmi boppam ji la taxaw?
Waaw.
Wala fan la taxaw ba créer asamaan ak suuf ci 6 fan yi?
Waaw, xam nga luy ut fu mu taxaw daa fekk li muy tabax nekkul ci kawam, waaye Yàlla li muy defar ci kawam la nekk.
Biiram la nekk.
Ci biiram la nekk. Est-ce que dégg nga wax ji? Mi ngi mel ni su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre, dama naan ne Yàlla géej la. Léegi nag lépp lu am, lépp lu nit xam ak lu mu xamul lu existé, mi ngi ci biir géej gi la sosoo. Ci biir géej gi la sosoo. Lu tuuti la ci biir géej gi, li ci des lépp, xoolal géej gi ni mu toll, lu toll ne benn balu tensi mooy alam yépp, mooy àjjana, mooy safara, mooy barzaq, mooy malakuut yi, asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd, lépp mi ngi ci biir balu tensi boobu. Noonu la mel. Géej gi nag mooy Yàlla, balu tensi mi ngi ci biir géej gi. Kon donc Yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee, li muy tabax ci biir moom la nekk. Création boobu, bind googu mu bind, li mu njëkk a génnee ci boppam moom la la Seydi Hadji Malick jàngal: wa innahu iza arada Allahu nashatana
Abana min nuurihi nuuran nabil alamin.
Abana min nuurihi nuuran nabil alamin. Gis nga bi mu ko soobee moom Yàlla, nekk na nekk goo xam ni doomu aadama, xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàgg. Dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan Yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind. Nit mënu ko xam. Toog na lu ko soob di bàkk boppam moom kese, moom Yàlla di bàkk boppam, di bàkk boppam, di bàkk boppam, di kañ boppam, di tagg boppam pendant ay milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini de siècles. Toog ba mu soob ko, mu inculpé boppam yërmande par miséricorde, mu ne damay bind ay mbindeef teral leen. Ci la décidé ni kon naa génnee leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy li Yàlla njëkk a créé.
Kon loolu njëkk, loolu moo njëkk am.
Moom la la Seydi Hadji Malick wax. Dellu ca wa
innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin.
Abaana la ko soobee la génnee min nuurihi ci leeram. Abaana la feeñale. Xam nga boo gisee li nga wax nii, ndax Yàlla dafa tibbee ci boppam manqué wul, wala dafa tibbee feneen? Waaw, leer googu mu jëli ci boppam def ko muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu nekkul luy manqué ci moom lu muy dagg. Dafa mel ni xel, dafa mel ni faatixa bi nga jàngale.
D'accord.
Ndax Serigne Babacar Sy Mansour jàngal na ay junniy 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 nit faatiha.
Waaw.
Serigne Bay Abdou jàngal na ay junniy junniy nit faatiha.
Te fatiha manqué wul moom.
Te seen faatiham dara manqué wu ca. Noonu la Yàlla mel ci leeru yonent bi, ruux yonent bi Yàlla génne, noonu la mel ci Yàlla. Du wàññeeku ci moom dara, du yokk ci moom dara. Yokkuwul, wàññeekuwul moom Yàlla. Mais pensée, xalaat bi mu ko soobee, bu ko soobee, cofeel, coobare. Coobare mooy décision, xalaat, intention, intention, voilà, mooy intention. Badi'u samaawaati wal ardi.
Mooy kun.
Ma ngoog la génnee ci boppam leer googu di ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ruux googu nag nekk xamul Yàlla, ruux yu kese la. Ruux kese buñ ko tegee kese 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 te defuñu ci application bi tudd nubuwa, dafay nekk lu vivant, mais du xam Yàlla.
Yëgagul Yàlla.
Yëgagul Yàlla, munagul a jaamu Yàlla.
Munagul a bëgg Yàlla, parce que pour nga sàbbaal Yàlla, da ngay bëgg Yàlla. Sàbbaal Yàlla ak kañ Yàlla, bëgg ko, bëgg ko moo tax nga koy def. Du gëm ko moo tax nga koy def, bëgg ko moo tax nga koy def. Kii kañ Yàlla, kii bàkk Yàlla, kii tàgg Yàlla, nekkul ni dafa xam Yàlla moo tax, mais dafa bëgg Yàlla moo tax. Ñaar yooyu bokkul.
Du benn.
Du benn. Fokk nga am cofeel pour mën a toog di am plaisir ci di bàkk Yàlla, di ko tagg. Allahu akbaru la kabira siwaahu jallat mahamiduhu wa azza zanaahu. Loolu cofeel la, mbégte la. Da ngay koy tàqamti ko, savourer ko pour mën a tàqamti ko Yàlla li muy saf. Yàlla xool ba mu soob ko, mu ne kon naa def ci ruux gi liy tax nit bëgg ma, naa ko parfum, naa ci def parfum bii tax mu mën a bëgg Yàlla, muy leeru nubuwa. Moo tax Seydi Hadji Malick abaana min nuurihi nuuru nabi. Fan la def nuuru nabi? Al alami. Al alami mooy ruuxu Seydina Muhammad.
Est-ce que
Ruux googu nag nekk bëgg Yàlla, di tawaaf ci ay espace, ni ngeen koy jàngale, xudra, manzila.
Mais bala ngay egg foofu sa alaaji, kon léegi Yàlla ci boppam la bindee Seydina Muhammad, leeru ruuxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais sama am alaaji maa tamit dafa indi beneen bayit bu ca tegu ni innal awalima aaliha.
Ok.
Innal awalima aaliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasami.
Waaw kay.
Kon li am lépp kon ci bi mu bindee ci leeru boppam ba noppi, li mu bindaat lépp ci leeru yonent bi la ko bindee kon.
Effectivement, jërëjëf. Inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talahat min afdal nasami. Parce que leeru yonent googu bi mu sàbbaale Yàlla ay junni at, dafa fàcc génne ñetti car bii ñu def ci xalima gi, lawul mahfuuz. Ci leer googu ci la génne benn particule, benn sabbaay yi li ruux gi doon sabbaal moo bàyyi ñetti cañeer, dafa kase, dafa mel ni li ñuy wax ionisé.
Comme melax rek.
Non, ionisation, non, c'est-à-dire nga ioniser benn atome. Leer gi dafa nekk booy l'hydrogène, pour nga mën ko jëriñoo, pour nga ñu mën énergie bi ngay gis ñu am ko, courant bi ngay gis ñu am ko, courant yi di tàkk, machines yi tàkk, bu bombe yi dem, lépp li ko indi mooy dañoo toj benn mbir génne ci ñett.
Allahu akbar.
Dañoo jël atome l'uranium 238, bombardé ko ak benn neutron tay, mu cassé, libéré ñetti électron.
Allahu akbar.
Mu nekk l'uranium 235. Ñetti électron yooyu mu génne, yonent bi noonu la ko Yàlla def, te ko toj tay ndax sàbbaay yi, mu génne ñetti cañeer. Ñetti cañeer yooyu mu bind ci lépp, aljanna, safara, mbindeef yi, comme ni mu def l'uranium 235. Moo tax mu am kattanu mën a créer lumière, télévision yi, oto yi tàkk, avion yi naaw, bombe yi dem.
Allahu akbar.
C'est l'uranium 238, ñu def ko l'uranium 235, c'est l'isotope radioactif. Ñetti particules yi, ñetti cañeer yu ndaw yooyu génne ci benn bi la jël, mu nekk li la Seydi Hadji Malick wax, xachia bu ndaw boobu. Moom moo ñëw nag nekk benn particule bu tuuti. Particule bu tuuti boobu nag la war a utiliser pour defar aalam bi yépp.
Allahu akbar.
Ak lépp loo xam, aljana ak safara ak yooyu yépp, ñi ngi génne ci benn particule bu ndaw boobu. Particule bu ndaw boobu moom la scientifique yi d'accord ni ñoom Max Planck wax ni la daal mooy le temps, le mur du temps. Temps li nit xam fi mu yem ci temps bi, foofu la yem. Particule boobu nag, ñaata at la fi nekk, xamuñu ko. Fu mu jógee, xamuñu ko. Loolu nag la la Seydi Hadji Malick wax, fu mu jógee moom dafa commencé ci kaw jëm seeg yow ci particule boobu, maanaam ceñeer bu ndaw boobu nga xam ni moo indi alam bi yépp yépp. Moom la tàmbalee fa mu jógee ci Yàlla, ni mu génnee ci yonent bi, ni mu wàccee. Moo tax lam ca teg mooy.
Wa alama Allahu hadina. Kon bi loolu amee pare nag, kon ci la nag ci la koy doog nag xamal nag, maanaam dugal nubuwa gi ngay wax noonu.
Waaw.
Kon ci lay doog bi mu amalee awaalim yi.
Waaw kay.
Yi kawe yeeg yi suufe yi.
Waaw kay.
Bu ko bindee pare ci leeram gi moom yonent bi, ci la koy doog nag parfumé comme ni nga ko waxee.
Waaw, xam nga booba fekk parfumé ne ko ba pare, léegi xamal na ko.
D'accord.
Jox na ko yuuna larwaaxi non.
Xam nga, innal awalima wa alama Allahu mooy Nubuwatuhu wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami.
Wa alama Allahu haadina.
Xam nga foofu sax dañ fi taxaw seetlu, alaaji.
Jërëjëf.
Parce que firikat yu bëri bëri dañuy wax naan yonent bi muy xam nubuwaam gi, boobu aadama ma ngi ci diggante ndox ma ak ban ba.
Déedéet, du diggante ndox ak ban.
Ñoom loolu la ñuy wax, diggante ndox ma ak ban ba, noonu la ñu koy firee.
Déedéet.
Wa alama Allahu haadina.
Booba ndox ak ban amagul. Booba biddéew amul, suuf amul, jant amul, étoile amul, yii yëpp amul, alam bi amagul.
Parce que li sos alam bi la nekk di ko togg.
Te ñoragul.
Te ñëwagul. Xam nga loolu li muy firi? Ruux ak nafs. Ak nasam mooy firi ruux gu sell. Nafs mooy ruux gi tilib. Nasam mooy ruux. Nafs mooy nafs. Ruux mooy ruux. Ruux mooy li nga xam ni du tàq, du tilim, day xiif. Xam nga da nga dégg ñu naan nit ki ruuxam dafa tilim. De ruux du tilim. Ruux day lompañ, day ñàkk dund.
Day néew doole.
Day néew doole, maanaam boo ko dundalu ci Yàlla dafay lompañ. Bu lompañee yow da ngay faible, dootoo mën a yëg Yàlla, dootoo mën a am tawfiix, sa xol du mën a dund, sa ruux du dund. Maanaam ruux gi dundul, loolu moo gën a jekk, moo gën a yell. Ruux gi dundul koy ruux gi tilib na. Nafs mooy tilib, parce que nafs moo xam bànneex, moo xam bàkkaar, mais ruux xamul bàkkaar. Moo tax malaaka ruux kese la, xamul bàkkaar, parce que malaaka ruux rek la. Moo tax malaaka xamul bàkkaar.
Xamul bàkkaar.
Parce que ruux rek la, amul nafs.
Amul nafs.
Amul nafs, malaaka amul nafs. Moo tax xamul plaisir u doom ak jabar ak ay tool ak ay nag ak ay oto ak ay kër. Xamul bànneex boobu. Boo ko joxee safu ko dara, xamu ko, xamul nuñ koy tàqamti ko, safu ko, joxu ko dara. Parce que amul nafs. Ruux kese la. Ruux boobu nag, nit nag moom am na ñaar yëpp, am na ruux, am na nafs. Moom nafs nag moo xam bànneex, moo xam ay kër, ay tool, ay doom, ay jabar, ay oto, ay nangam nangam. Nafs moo ko xam yooyu, te yooyu nag moo xam bàkkaar.
Mais est-ce que kon alaaji, nafs kon nekkul ni mooy lompoñ loo roox?
Mais déedéet, waaw.
Nafs ci boppam.
Déet.
Comme mooy yëg bànneex.
Waaw.
Est-ce que nekkul ni bànneex bi ngay bi nafs bi di dunde moom lay wàll ruux gi mu lompoñ loo?
Waaw. Déet, nafs mënul lompoñ loo ruux.
Wala mënul ko dara.
Waaye dafay dindi ci nit sakina. Dafay tax nit ki dootul am sakina. Xam nga bu la Yàlla di wax ni ala bi zikrillaahi Tatma'innal xulub bi zikrillaahi.
tatma'innal xulub.
Pourquoi? Parce que tout simplement zikr boobu mooy dundal ruux gi. Bu dundalee ruux gi, ruux gi day am courant, day am doole, daal di raxas nafs bi. Nafs bi daal di nekk nafs al mutma.
Al mutmain.
Nga am nafs bu teey, bu dal, parce que léegi set na, purifié nañ ko. Nafs bi dañ koy laabal, dañ koy purifié, dañ koy fóot. Li koy fóot mooy ruux gi. Ruux gi nag, li koy jox courant ak ndox ak saabu bi muy fóote nafs mooy zikrullahi.
Moo koy xacc.
Moo tax taalibe cheikh yi di mel noonu ñuy mel.
Est-ce que
Parce que allahumma salli ak istighfar ak laa ilaha illallah, ñett yooyu c'est incroyable.
Mooy alimenter seen ruux.
C'est incroyable. Ñett yooyu mooy li gën ci lu Yàlla bind.
Xam nga dana indi sax jaxasoo, yaa oustaz alaaji, dana indi jaxasoo parce que ñu bari, surtout xale yi nga xam ne dañuy doog a jóg, dañuy jàpp ni maam Adama fi jiitu. Te damay dégg sa wax nga ni maam Adama yàggul.
Déedéet.
Loolu nag dafay jaaxal ñiy déglu.
Dinañ ci ñëw. Xam nga bu dee ci nit, ñun nit ñi, ñun ñii suñu race humain bi, Adama moo fi jiitu. Waaye Adama barki démb la. Adama am na lu ko jiitu. Waaye léegi yow, particule bu ndaw boobu ñu la wax, nga xam ni wa xalqu laaxi wa xalqu laxlaaqi baxsul anbiyaa
li zuhurihi muqaddimatun.
Fa axlamu.
Faalam wala tanami.
Wala tanami, bul déngi déngi. Parce que moom il est sûr de lui.
Fa'lam wala
Moom Seydi Hadji Malick, li ma lay wax xam na ko. Moo tax mu ne la bul déngi déngi yow mbokk mi ci lii ma la wax. Lii ma la wax moo nekk.
Bul def defle.
Bul def defle. Ndeysaan, particule bu tuuti boobu nag moom la Higgs ni particule bi daal jaaxal nañu, ndax ñu koy tuddee temps de Planck, je veux dire Max Planck moo ko wax. Mu ne d'abord particule bi xam nañ ni, ñoom xam nañ ni diisaay bi mu diis xel mënu ko takk, te moo gën a tuuti catu pusa, te boo moo gën a tuuti catu pusa, te boo boole woon biddéew yi ngay gis yëpp ak jant yeeg weer weeg suuf yëpp, asamaan yëpp, boo ko boolee particule baa ko gën a diis.
Loolu de kon rëy na de.
Waaw, parce que te moo gën a tuuti catu pusa. Xam nga loolu nit mënul comprendre.
Ah, xel mënu ko nangu.
La masse pesante, parce que ci monde bi nga dund, univers bi nga nekk, monde bi nga dund, diisaay dafa am limite, dafa am fu mu yem ci yow. Dafa am fu mu yem, dafa am fu mu commencé, dafa am fu mu yem. Li nga comprendre diisaay, mais am nay diisaay yoo xam ne yow sa xel mënu ko takk.
Attanu ko.
Attanu ko. Parce que boobu lépp li am lépp ñu ngi ko fa continuer, ñu ngi ko fa tànc, def ko ci biir, mu nekk lu tuuti, mu nekk lu ndaw, ñu boole lépp, alam bi yëpp, asamaan ak suuf yëpp, Yàlla mi ngi ko contracté, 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 contracté ba mu nekk toll ni catu puso. Moo tax mu am diisaay boobu, am tàngaayu 10 puissance 43 degrés Celsius.
Kon àdduna beeg li ci biir yëpp la Yàlla, moom la Yàlla lem.
Waaw.
Ba mu tolloog catu puso.
Ba mu tolloog catu puso.
Waaye poids baa nga fa.
Poids baa nga fa. Moo tax mu nekk badii'u samaawaati wal ard.
Cët.
Léegi nag lan moo ci topp?
La ca topp mooy fii aalamil mulk.
Waaw kay.
Wal arwaaxu taabiatun.
Waaw kay, li ruuxi wal jism.
Wal jism.
Léegi nag mi ngi bëgg a ñëw.
Mi ngi ñëw ci
Waaw, mi ngi jëm nag léegi ci matière.
Matière bi.
Moo tax mu wax la war ruux wal jism. Léegi jëmm du ñëwee, jëmm bu amee rek kon matière am.
Mi ngi bëgg a jël kon ruu gi.
Def ko ci jëmm yi. Moo tax man la jëmm bu amee rek mooy matière mi ngi ñëw. Parce que pour jëmm am mooy maanaam matière mooy lépp loolu làmb daj ko, mooy suuf, asamaan matière la, suuf si matière la, asamaan, biddéew yi, gaz yi, ndox yi, liquide yooyu yëpp matière la, te matière moo amagul. Léegi nag Yàlla nag war a amal matière boobu. Léegi atome bu tuuti boobu mu jël. Gis nañ ni Max Planck nee na, Max Planck moo wax loolu, nee na particule bi daal am na lu ci manqué woon. Atome bu ndaw boobu am na lu ci manqué woon ba mu naroon a fay, mi ngi doon seddaat, di refroidir, di sedd, parce que dafa am lu ci manqué. Ndax la nekkoon ci biir particule ba, la ca nekkoon, moom la ñuy wax les bosons de jauge. Les bosons de jauge n'ont pas de masse, amuñu masse. Donc bu ñu entré en collision, bu ñu mbëkkantee ña tay, dañuy disparaître totalement, du ñu bàyyi trace, du am résidu, maanaam du am lu ca meññee.
Du am poudre, du am dara.
Dara du ci du am dara, dara, day annihilé wu totalement. La ñuy wax annihilation, mooy lu total disparaître totalement, bàyyiwul dara. Ñu ne mais forcément am na beneen mbir bu ñëwaat dugg ci, boo xam ne moo tax boson de jauge yi am masse, ba nga xam ne bu ñu entré en collision dañuy bàyyi un résidu. Léegi nag ñu ne loolu fu mu jógee? Est-ce que loolu nekk na? Yàggul Higgs. Higgs moom moo toog ni leen am na troisième particule boobu war nañ ko mën a gis. Higgs moo leen wax loolu, ne leen troisième particule boobu moo nekk, moom moo tax moo permettre les bosons de jauge d'acquérir des masses. Ñu utiliser, ñu ne léegi nañ seet troisième particule boobu pour ñu gis ko. Ñu entrer en collision les particules, di leen entrer en collision, di leen casser, mooy si accélérateur de particules yi nekk aux États-Unis, Suisse, astaghfirullah, beneen bi nekk Canada, benn laboratoire bu ñuy wax ANSLAB. ANSLAB mi ngi nekk à 2 mètres, 2 kilomètres sous la roche, 2 kilomètres la ci biir suuf si, fa la laboratoire bi nekk. Pour leen di permettre ñuy capter les ondes gravitationnelles, mais aussi également pour mën a jàngat, pour mën a gis, pour mën a détecter les particules de l'énergie noire. Am beneen bu nekk Suisse boo xam ni 27 kilomètres la de rayon. Foofu tamit accélérateur de particules la, dañ fay mbëkkante, entrer en collision les particules pour gis li ciy génne, pour bëgg a xool ba xam ne dañ gis particule boobu. Bi ñu ko defee il y a quelques années lañ découvrir particule boobu, ñu gis ko. Ñu gis ni particule bi lañ ci dolli, moo tax ñu tuddee ko boson de Higgs, ndax Higgs moo leen waxoon loolu. Ñenn ñi ci ñoom woowee ko la particule de Dieu, mooy particule bu ndaw bi nga xam ne moo tax alam bi existe, moo nekk courant, moo nekk li nga xam ne meññit bi nga xam ne moo tax alam bi mën a yaawee ko, mën a rëy. Particule boobu, Seydi Hadji Malick wax na la ko.
Allahu akbar.
Ci la moo la wax ni la law lam yalux.
Fi fadail kawn.
Fi fadail kawni.
Talaatuhu.
Talaatuhu.
Tabxal bariyati fi zalmai.
Fi zalmai Allahu.
Cey.
Law lam yalux, bu luloo nag cabax gi ñi cabax.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Leeru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Beneen particule bu jógee ci moom la, bu duggaat ci foofu ci kawnu bi. Nee na kon univers bi dafay mujj refroidiraat, delluwaat dans l'obscurité. Dégg nga wax bi ngir Yàlla. Te Planck daf ni la bu dul woon nag, bu amul woon troisième particule boobu, nee na atome bi dafay refroidir, seddaat, fayaat, nekkaat lëndëm. Seydi Hadji Malick ne la.
Kon Seydi Hadji Malick li ñee doon wër.
Moom la leen di jàngal.
Allahu akbar.
Moom la leen di wax fu mu jógee. Mu leer googu, particule boobu ñoom ñuy tuddee particule de Higgs. Seydi Hadji Malick nee na déedéet, particule de Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leeru yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ñëwaat foofu ci deuxième point. Leeru yonent bi la, leeru Cheikhu Tijani la.
Waaw waaw.
Leeru yonent bi mooy atome bi, leeru Cheikhu Tijani mooy particule bi ci dugg.
Allahu akbar.
Ahmad la ak Muhammad. Moo tax Cheikhu Tijani tudd Ahmad. Pourquoi tuddul Muhammad?
Loolu laaj la.
Parce que Ahmad la, ruux gaa dellu si.
Kon Kon na mu tuddoon ca kaw.
ruuxu yonent ba. Na mu tuddoon ci kaw.
Moom nag.
Même ruux bi la. Te du moo la wax ne sama ruux ak ruuxu sama maam hakaza.
Hakaza.
Division la. Dafa mel ni xobu garab bu màgg meññ, day xar ñaar, divisé wu nekk ñaar. ñaari xob.
Dëgg la Dëgg la.
Mais identique.
Benn la. Benn
benn lay doon, identique. Loolu la ñuy wax une division cellulaire. Donc dafay division en deux, mais identique.
Benn la.
Benn lay doon.
Dëgg la.
Ruuxu yonent bi ak ruuxu Cheikh benn ruux bi la, moo fàcc ba nekkoon Ahmad ak Muhammad la ñu boole woon ni ñu fàcc ko, yónni Muhammad, denc Ahmad ba mu jug jamono. Moo tax mu tudd Ahmad Tijani. Moo tax isotope la.
Chettt.
Isotope la.
Chettt.
Moo tax nag Cheikh mooy particule bi ñu indiwaat daaf ko ci atome boobu, mu nekk li nga xam ne nag moo permettre les bosons de jauge d'acquérir des masses. Bu ñu entrer en collision, bàyyi un résidu de quark.
Les quarks sont liés à trois pour former des protons. Atome amagul ba léegi, gaz amagul, hydrogène amagul. Léegi proton yooyu, parce que quarks yi dañuy lié à trois, dafa am ñaari façon quark yu ci nekk, lu ñuy wax les quarks charmés ak les quarks lourds, maanaam ay quarks yoo xam ñoo gën a diis ak yoo xam ñoo gën a oyof. Yi gën a oyof nekk ay protons, yi gën a diis yi électron, yi gën a diis nekk ay protons. Bi ñu lié à trois, formé benn atome d'hydrogène. Atome hydrogène boobu nag moo commencé nag benn fusion nag. Léegi inflation bi ñëw, muy l'entropie de l'univers commence à sa ubbeeku. Anni samaawaati wal ardi kaanat ratqan fa fatahnaahumaa.
Wallaahi.
Léegi nag Yàlla soo commencé tijj bi, fa fatahnaahumaa ñëw. Loolu mooy xalaqa samaawaati wal ardi, mooy fa fatahnaahumaa boobu.
Mooy ubbi ba.
Mooy ubbi ba, mooy xalaqa, du baddixulee. Léegi baddixu passé nañ ko, léegi ñu ngi ci xalaqa samaawaati wal ard. Léegi fa fatahnaahumaa moom la ñuy wax l'entropie, noonu la ko scientifique yi tuddee l'entropie, de l'ordre vers le désordre. Ñoom nangu nañ dafa am benn ordre bu Yàlla programmé woon ci biir atome boobu. Ordre boobu la commencé nag muy def benn expansion, ñu tuddee ko entropie. Noonu la ko Seydi Hadji Malick expliqué. Noonu la ko Yàlla bindee. Alam boobu nag la Yàlla créé ci condition yooyu. Fa fataxnaahuma. Léegi nag wa jaxalnaa min al maa'i kulla shay.
Xam nga léegi alaaji, même loolu foog ma laaj la ci diggante bi nga toll noonu. Léegi bi Yàlla ubbee asamaan seeg suuf si, bi mu ubbee tàqale leen, sama xel man dinaa ni man Yàlla suuf si fan la yem ak fan la ko teg, ci lan? Parce que loo gis mu tegu, am na ci kaw lu mu tegu.
Dëgg la.
Asamaan si ci lan la tegu bu mu ko ubbee? Parce que tey boo ubbee sa buntu, ubbi ko, da nga koy wéer ci miir bi, mu mën a tegu, mën a logé wu. Léegi foog man sama xel ak sama dañ kumpa man dinaa ni fan la tegu, maanaam suuf si fan la ko suñu borom teg, ci lan la tegu?
Très bien. Lépp mi ngi flotté ci benn océan bi nga xam ne mooy kàttanu Yàlla. Kàttanu Yàlla. Inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula. Gis nga, man Yàlla maa retenir, maa téye asamaan yi suuf yi ba du tasaaroo. Mu waxaat la ni la waaye man Yàlla maa yaawi asamaan yi suuf yi. Gis nga, maa ko téye ba du tasaaroo te maa koy Mu mel ne lu contradictoire.
Maa ko yaawi.
Man Yàlla.
Maa ko téye ba du tasaaroo.
Waaw.
Waaye maa koy yaawi.
Wa sama banaynaaha bi aydin wa inna la muusi'uun. Yàlla ñoo koy yaawi dans l'immensité. Waaye nag loolu lépp ñu ngi contenir ci biir Yàlla. Jant bi, biddéew yi, suuf si, yépp dañuy flotter dans le tissu de l'espace. L'espace dafa invisible, dafa mel luy tëmb. Jaww ji nii li ngay tuddee jaww ji du vide, dafa am lu fi nekk. Lii ngay tuddee ne dara nekku fi, maanaam fii nii. Jaww ji nii dara nekku fi. Su ma nee nii sama loxo nii, fii dara nekku fi. Ah kay.
Am na lu fi ne.
Dafa fees dell ak ay gaz.
Déet waay.
Ni gaal di tëmbee ci ndox, noonu la avion di tëmbee ci jaww ji.
Kon am na ci lu muy tegu.
Dafa am ci lu mu tegu, moo tax ñuy wax navigation. Avion dañ naan bateau dañ naan navigation maritime, avion dañ naan navigation aérienne, maanaam joow wala tëmb ci ndox ak tëmb ci jaww.
Déet waay alaaji.
Avion bi day tëmb.
Loolu dina jaaxal ñëpp de.
Day flotter. Xam nga avion li tax muy naaw, dafa am benn force bu ñu ci def bu ñuy wax la portance. La portance ay air la, air bi rek la, mooy jaww ji, mooy gaz yi. Mooy air yi fi nekk nii, ci lay tëmb. Boo gisee parfois dafa egg ci zone de turbulence, parce que parfois dafa egg foofu, dafa mel lu am creux.
Waaw, di Day def secousse.
wala nga ni tëli bu toj la. Day def ay secousse, rëk rëk rëk. Ñu ne zone de turbulence parce que foofu dafa xam tuuti benn vide sur la matière, moo tax mu def benn crëk rëk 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 rëk, mais bu ko jàllee day stable. Mi ngi mel ne oto bu daw ba jaar fu ay tëli bu toj. Ay pax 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 pax.
Day def ay secousse.
Voilà. Léegi nag aile avion yi, boo gisee ni ñu ko def noonu, dafay ëmb ngelaw, parce que dañuy def ci kaw aile bi day mel lu xaw a gondale, ci suuf day plat. Bu avion bi décollé, di nga gis benn affaire buy def nii.
Waaw, day tëjjeeku sax.
Di tijjeeku nii. Loolu pour tibb ngelaw li la. Léegi nag ngelaw liy jaar ci kaw mooy jël plus de temps que ngelaw liy jaar ci suuf. Ñoom ñaari ngelaw yooyu dañuy daje ci ginnaaw, dafay créer benn tourbillon bu ñuy tuddee la portance. Loolu mooy yëkkati avion bi. Moo tax avion bi nag day tëmb ci ngelaw, bateau di tëmb ci géej. Moo tax ñuy wax navigation maritime, navigation aérienne.
D'accord, kon moom ci kaw ngelaw li lay tëmb.
Ci kaw ngelaw li lay tëmb. Donc du vide. Vide mooy fu dara nekkul, du fu dara nekkul, dafa fees dell. Am na 10 puissance 25 atomes par centimètre cube fii ñu nekk, 10 puissance 25 atomes par centimètre cube. Kon dafa fees dell ak ay gaz. Maanaam benn centimètre cube bu nekk am na 10 plus puissance 25, c'est-à-dire nga def 10 def 25 zéro, Milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini ci ay atomes ñoo contenir ci benn centimètre cube fii ñu nekk nii ci gaz yi fi nekk. Kon donc fu fees dell la. Tey jii ñun ni ngay xoolee jën mu mel ni luy tëmb ci biir ndox, nga koy xool ci biir ndox mi, yow it noonu la am ku lay xool nga nekk ci biir gaz di xuus, dañuy xuus.
Te doo ko yëg yow.
Yow doo ko yëg.
Kon yow ni ngay ñàkk yëgee yaa ngi xuus ak di tëmb. Jën bi nekk ci biir géej gi noonu la koy ñàkk yëgee.
Jën gisul ndox, jën vide la gis. Yow ni ngay gisee vide, jën vide la gis, gisul ndox.
Allahu akbar.
Yow nag ki lay xool, yow miy xool jën, yaa ngi gis ni jën ngi xuus ci biir ndox, waaye yow it am na malaaka bu lay xool di gis ni yaa ngi xuus ci biir gaz.
Allahu akbar.
Dañoo nekk ci benn bulle de verre, benn bulle moom la Yàlla fabriqué, ci lañ nekk ci biir. Biddéew yi noonu la ko Yàlla fabriqué. Léegi nag gaz hydrogène yooyu ñoo commencé benn fusion thermonucléaire. C'est ce qu'on appelle la fusion thermonucléaire des étoiles. La gravité mooy tournée bi alam bi tourné, dafay contracter les gaz ci benn point, axe boobu mu commencé benn frottement ba si yàgg ñu entrer en collision, ba si yàgg mu commencé benn fusion thermonucléaire. Bu ko defee biddéew bi tàkk nekk jant, parce que biddéew yi nga gis yëpp ay jant la. Sunu jant bii biddéew la, mook biddéew yi gis ci asamaan ñooyem benn la.
Dit waay.
Waaw, sunu jant bi biddéew bu ndaw la sax faf.
Ah, loolu dina naqari dégg, alaaji.
Biddéew bu ndaw la, mi ngi à 150 millions de kilomètres, sorewul.
Loolu noo ko mën a leer?
Boo jëloon avion di dem ci jant bi, 20 ans nga egg. Boo defee 20 ans, waaw.
20 ans.
Boo jëloon avion yii.
Waaw.
Avion yi lay yóbbu Maroc.
Waaw.
Boo ko jëloon jëm ci jant bi, 20 ans ngay def ci yoon bi egg.
Mu yóbbu la ci jant bi.
Waaw, parce que jant bi sorewul.
Mais est-ce que mën nañ ci àgg ci moom?
Non, doo mun a fegg, parce que boo fekkee da lay lakk, d'accord, mais c'est-à-dire pour wax la distance bi rek.
Waaw, léegi nag nga ni biddew yi tamit jant la, ay jant lañu.
Ay jant lañu, ñoom ñëpp ay boule de gaz la yuy fusionner l'hydrogène.
Léegi biddew yi, lan moo tax kon jant bi di ñu leeral ñun ñu jàppe ko jant?
Waaw.
Lan moo tax kon mun tollowuñu toog mën a ci gis-gis? Te da nga ni jant bi moo gën a tuuti.
Dafa sori moo tax, biddéew yi dañoo sori moo tax. Yow boo jëlee dërëm mën nga cee masquer camion.
Wax nga dëgg.
Dégg nga?
Wax nga dëgg.
Dërëm, camion bu nekk à 500 mètres wala 1 kilomètre. Nga yor benn dërëm, indi dërëm bi sa wetu bët, dërëm bi nëbb la camion bi.
Waaw, dootoo ko gis.
Léegi yow day mel ni camion bi moo daw, dërëm bee rëy. Fekk bis boo yóbbu woon dërëm bi ba ci wetu camion bi, da ngay gis ni dërëm bi du tus ndekete.
Kon jant bi noonu la mel ak biddew yi.
Noonu la mel ak yeneen biddéew yi. Jant bi biddéew bu ndaw la, am na biddéew yu ko ëpp milliard de fois. Jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois, 1 million de fois la jant bi ëpp suuf si.
Mais la moo tax kon ñu ni jant bi mooy nàmpal, ci leeru jant bi ci la biddiw yi ak weer wi ci la ñuy nàmpe?
Loolu métaphore la rek, waaye nàmpewu ci. Loolu métaphore la, langage la, waxin la, waaye tëddewul noonu. Biddéew yi dañoo nekk ay biddew, ay jant yu tàkk seen bopp, jotuwuñ dara. Jant bi yàggul. Déedéet, moo jant bi bërki démb la.
Mais loolu alaaj dina naq day dégg de.
Alam bi existe na, univers bi yëpp am na, biddéew yi nekk fi di tàkk.
Te jant bi
Pendant 10 milliards d'années jant bi juddoogul. Jant bi mu juddoog léegi 4 milliards d'années 600 millions d'années la. Biddéew yi tàkk nañ, univers bi am na 15 milliards d'années. Donc bi univers bi nekk na fi, biddéew yi di tàkk, galaxie yi am, lépp di dox pendant 10 milliards d'années, sunu jant bi juddoogul, sunu suuf si amagul, Yàlla defaragu ko. Ba nga may wax ay aadama, aadama di bërki démb.
Di way te Adama te boobu Adama yàggul.
Déedéet, déedéet. Ñu ngeen di waxee bayit bi Sëriñ Babacar Sy ki aadama.
Waaw, parce que dafa ni xutbul wujudi lazi abda wilayatuhu rabbi wa aadamu bayna al maai wa tiini.
rabbi Loolu mooy nu boobu Cheikhu Tijaani. Waaye Seydi Hadji Malick li mu la wax moom bayna nafsi wa bokkuñu.
wa nasami. Kon Rabbi wa aadamu bayna al maai wa tiini.
Boobu moom yàggul.
Bokkul ak bayna nafsi wa nasam.
Bokkuñu. Bële Seydina Muhammad la, bi Cheikh la, bokkul, bi yàggul.
Kon su ma bëggee dégg li nga bëgg wax ni kon da ngay dama bëgg wax ni ma kon nubu wakk wilaaya ak Seexu Tijaan yi ak mooñu banu moom aadama ñoo maase.
Waaw. Déedéet, wilaaya ak Cheikhu Tijaani moo ko mag. Waaw, loolu sëñ Babacar Sy wax di booba fekk na Aadama moom mi ngi nekk ban ak ndox, kenn defaragu ko. Aadama nekk bu nit, ban rek la, suuf si la nii.
Ah, kenn tëggagul dara.
Boobu fekk na ñu jox Cheikhu Tijaani moom kiiwam bu yàgg. Boobu fekk ne Cheikh li ko Yàlla jox, jox na ko ko, te boobu Aadama kenn defaragu ko, ndax boobu ruux gi ruux Ahmad la, moo tax mu mag ko.
Ah, mais alaaji, boo nee Adama bërki démb la nag, dina jaaxal ñu bëri.
Aadama 10 000 ans la, bërki démb la. 10 000 ans, 10 000 at, 10 000 at sëriñ bi. 15 milliards d'années univers bi am na ko. Aadama 10 000 at la. Suuf si am na 4 milliards d'années 600 millions. 4 milliards d'années yi mu am, teg ko fële, jëlal 600 millions yi rek, 600 millions d'années, 600 millions ak 10 000.
Mais kon alaaji, kon Yàlla bi mu tëggee kawnu bi, Comme moo mag aadama lu bare bare bare, kon lu fi nekkoon?
Ok, kawnu bi lu fi jiitu, ay malayka ñoo nekkoon ci yeneen biddéew yi ak ci yeneen planètes yi ak peut-être ay extraterrestres, ay mbindeef yoo xam du ñu ay nit. Ñu ngi doon dund ci yeneen biddéew, ci yeneen suuf yu bokk ak suñu suuf bi, parce que suñu suuf bi amagul, suñu jant bi tàkkagul, suuf yi ko wër yépp amaguñu. Waaye biddéew yi ngay seen ci asamaan yépp, benn bu ci nekk am na ay suuf yu koy tawaaf, comme ñun suñu suuf bi ni muy tawaafe suñu jant. Suuf bi ñu dëkk day tawaaf jant bi. Li Yàlla bind lépp day tawaaf. Loolu mooy sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard.
Wallaahi, wallaahi.
Alam bi yëpp, kawnu bi yëpp, benn boule bu mag la, am ay milliards de galaxies. Milliards de galaxies yooyu yëpp dañuy tawaaf ci seen càmmoñ, ci seen càmmoñ.
Moom la ñuy tawaafee.
Ci seen càmmoñ la ñuy tawaafee, comme ni ngay tawaafee kaaba gi ci sa càmmoñ.
Di ko wër.
Di ko wër. Xam nga loo ko tawaafee ndeyjoor, càmmoñ koy tawaaf. Ñoom tamit loolu la ñu koy tawaafee. Galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards de biddéew la. Yooyu yëpp dañuy tawaaf ñoom tamit ci seen càmmoñ. Biddéew yëpp dañoo àndandoo di tawaaf ci seen càmmoñ, am benn centre, benn trou noir mu nekk kaaba noir. Bu la neex nga tudde ko.
Mais tamit xam nga li nga wax léegi indi na ñu bari ñu ngi critiquer suñu diine ji, te loolu baat boobu bi nga indi léegi moo ko waral, mooy àdduna benn boule la. Te Yàlla dafa ni maa tàllal.
Waaw, xam nga bala ngaa egsi foofu, tawaaf boobu biddéew yëpp di tawaaf. Benn centre bu ñuul ñu koy tuddee trou noir mooy seen kaaba.
Muy kaaba gi.
Waaw, biddéew bu ci nekk am na ay suuf yu koy tawaaf, comme suñu suuf si ni muy tawaafee suñu jant.
Mu nekk seen kaaba ñoom.
Bu ko wëree ba mu def dellu soit, mooy 365 jours ci koy wax benn at. Bu suuf si wëree jant bi ba dellu soit fii, loolu mooy un an, mooy 365 jours ci lay def tour bi ba dellu soit. Day wër jant bi di dem di dellu soit, lu ko tawaaf. Loolu ak sàbbaa la ci moom, ci Yàlla. Ci sàbbaa googu, ci tawaaf la koy defee, du ay kàddu yu muy wax.
Mooy ak jaamam.
Mooy ak jaamam. Moo tax Yàlla ni sabbaha lillahi maa fi samawati, maa fi samawati wa maa fil ardi.
Wallaahi.
Ñoom ñëpp nag seen façon bi ñu koy defee bu ci sàbbaa boobu, mouvement la, action la, tawaaf la, mais du ay kàddu yu ñuy wax, du baat yu ñuy génnee.
Amul wax.
Déedéet, sàbbaa la, tawaaf la. Tawaaf boobu wax la, wax la. Tawaaf boobu mën naa nekk subhanallah.
Wax lay tekki ci ñoom.
Bu ñu ko tekki woon, xam nga mu buy wax ak yow du wax.
Waaw, day liyaar.
Day def ay geste.
Waaw, nga xam li muy wax.
Ah, jàppal ne nag geste muuma boobu ni mu nekkee kàddu, geste suuf soosu moom it noonu la nekkee kàddu.
Dégg naa la.
Dégg nga wax ji?
Waaw, dégg naa la.
Geste boobu ni mu nekk, parce que muuma bi boo ne ko laa waxal laa ilaha illallah, dafay def ay geste.
Ay gestam lay def.
Geste yooyu décrire laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Donc kii suuf si moom it ñuy tawaafi jant bi, tawaaf boobu moom tamit dafay décrire laa ilaha illallah wala subhanallah wala leneen wala leneen, ak sàbbaa lay doon ci Yàlla. Wa taral malaayikata taafiina min xawlil arsh. Gis nga ko, ñoom ñëpp dañuy sàbbaal Yàlla ci tawaaf. Léegi nag suuf soosu ni koy sunu sa tawaaf jant bi, suuf si moom it noonu la amee weer wu koy tawaaf.
Moom suuf si.
Moom suuf si, weer wi day tawaaf suuf si moom it ci càmmoñam moom it toujours. Suuf si day tawaaf jant bi ci càmmoñam, weer wi di tawaaf suuf si ci càmmoñam moom tamit. Mu nekk ak sàbbaal ci moom. Nit ñi ñoom it dikk di tawaaf kaaba gi ci seen càmmoñ. Spermatozoïde yi tamit di tawaaf ovule, maanaam nit bu sëyee li muy génnee bala mu am fécondation, dañuy tawaaf ovule bi ci seen càmmoñ ñoom it ba noppi soog benn soog a dugg pour nit sos.
Mooy lii waral doom di judd.
Lii waral doom di judd.
Kon bala muy dugg.
Dañuy tawaaf ovule bi.
Te ñoom ñëppay ànd.
Ñoom ñëpp dañuy ànd sabbal Yàlla, ñoom ñëpp sabbal Yàlla, sabbal Yàlla ba doyal, benn juddu yi ci des yëpp dee.
Allahu akbar.
Atome bi gën a tuuti moom tam noonu la électron yi di tawaafee proton bi. Hydrogène bi, benn proton la ak benn électron. Électron bi day tawaaf proton bi, di ko tawaaf, mu nekk ak sabbal. Moo tax Yàlla ni kon nag sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Lépp koy def.
Allahu akbar.
Barakallahu. Noonu la ko Yàlla bindee nag, noonu la su lépp nekk nag di flotter dans l'espace et dans le temps, ce qu'on appelle le temps. Xam naa dinañ ñëw ci le temps.
Waaw, même parce que tamit jar na leeral.
Loolu Waaw, loolu beneen kii lay doon, xam naa ne parce que li des ci temps bi bareetul. Waaye loolu la Yàlla wax nag, fa fattaxnaahuma, ñu teqale ko.
D'accord, ñu ubbi ko.
Sépare, ñu ubbi ko nag, évolution bi nag commencé. Xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin. Léegi nag vous pouvez parler du temps, parce que léegi lu tax léegi Yàlla commencé di wax temps? Parce que léegi le temps, ñun selon li ñuy utiliser, mesures yi ñuy utiliser pour mesurer le temps am na, juddu na. Jant beeg weer wi li usbaan wa samsu wal xamaru pour mesurer le temps.
D'accord.
Donc léegi nag comme jant am na, biddéew am na, Yàlla commencé wax nag léegi temps. Badiixu samaawaati wal ardi, xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Waaye arsh boobu nekkul benn lieu bu Yàlla dem di toog.
Yàlla ci boppam mooy arash. Moom ci boppam moo nekkaat ci moom. Su ma la doon jox benn exemple.
Xam nga ñu bëri dañuy wax ni dañuy ñëwal ba pare, ñëwal, ñëwal.
Déedéet.
Xam nga ñu bëri dañuy wax ni.
Arash, trône Yàlla, siège ba. Siège ba Yàlla toog.
Waaw.
Yàlla du toog ci dara. Yàlla soxlawul siège, soxlawul lal, soxlawul matelas, soxlawul basang, soxlawul fu muy toog, soxlawul fu muy wéeru. Léppay wéeru ci moom, léppay toog ci moom, lépp moom la, lépp ci moom la nekk.
Comme moom ci boppam mooy arash.
Moom ci boppam mooy arash. Dimension la rek ci Yàlla. Xam nga su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre, Yàlla dafa mel ni ay cercle de lumière yu bokkul couleur. Maanaam nga def bleu mu wër, bleu bi jaune ëmb ko bu yaatu, jaune bi rouge ëmb ko bu yaatu, rouge bi gris ëmb ko, gris bi blanc ëmb ko blanc. Yooyu nag mooy espace yi lay tuddal ay xudraak, manzilaak, nangam nangam, taatoog saa fa toog, et cetera, et cetera. Yooyu yëpp Yàlla la ci ay dimension.
Barakallah. Pour nga mën a dégg yow mi.
Pour nga mën a dégg. Pour nga mën a dégg. Kursi yu mooy fi décision yi di jóge yi ñuy concerne ñun suñu univers. Décision yi Yàlla programmé lépp foofu lay tukkee. Foofu lay dikkee. Mais li ci des, li ko ëpp, li féete kaw, concerné wuñu. Am na malaayika yu fa nekk, xamuñu sax waa àddina, xamuñu sax suuf am na. Am na malaayika yoo xam ne xamuñu sax ba xam suuf am na ak asamaan, xamuñu ñan ñooy nit, xamuñu ñuy doomu aadama, xamuñu kuy aadama, xamuñu existence doomu aadama, xamuñu ko. Yooyu ci yeneen dimension lañ nekk, ci yeneen cadre lañ nekk, ci beneen niveau, ci beneen monde, ci beneen univers, ci beneen système boo xam ne ça n'a rien à voir ak ñun. Nañuy jaamoo Yàlla ak ñoom nañuy tuddee Yàlla bokkul ak ñun ni ñuy tuddee Yàlla.
Allahu akbar.
Ñoom Yàlla tur yañ koy jox foofu, ñun xamuñu ko. Ñoom fa ñu nekk, barab ya ñu nekk, espace ya ñu nekk, ñu roowul ak suñu yus. Leneen la ñuy dund. Waaye ñun li ñu concerné lépp génnul distance boobu. Foofu la lépp di tukkee di ñëw. Atte yeeg programme Yàlla yeeg ci espace boobu mooy xudra bi, yooyu yëpp foofu la nekk. Mooy la royauté, mooy nguurug Yàlla gi subhanahu wa taala.
Xam nga suñu boobu dafa ni wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Waaw.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Waaw, parce que daf ko ëmb, daf ko enveloppé. Kursi yu moo ëmb alam bi yëpp. Ci diggante bi ndoxo ci nekk. Inna rabbakum allahu allazi xalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Loolu nga déggee summa stawa boobu mooy programme am, mi ngi ko teg ci arash.
D'accord.
Programme am. Programme bi yëpp mi ngi tegu ci arash. Mooy mu installé wu fa. Summa stawa boobu Yàlla installé wu, firiwul Yàlla dem toog fa. Parce que Yàlla bu fa toogee, parce que Yàlla amul début ak fin. Maanaam Yàlla lépp bi ngi nii, nga gis ko fi mu toog ni nii, ñu xam ne lii mooy Yàlla, fii la tàmbalee, fii la yem. Amul.
Du jëmm jooy gis.
Du jëmm jooy gis, même boo ko mënoon a gis, doo gis naan fii la tàmbalee, fii la yem. Yàlla lépp taxaw. Bu Yàlla lépp taxawee, day am fu des.
Wallaay, waaw, dëgg la.
Fa des ku fa nekk.
Mooy jaaxal ñëpp.
Kon Yàlla am na fu mu jotul. Kon Yàlla bu bëggee dem foofu, day yóotu, day dox dem. Wala day yóotu, wala day uti, wala day yónnee, wala day séentu. Te dafa nekk fépp.
Kon daal Yàlla, su ma la déggee, amul bopp, amul loxo.
Déedéet.
Amul tànk.
Déedéet. Yooyu ay jumtukaay la pour ñu mbindeef yi nga xamante ni si ñun dañoo dund ci ban, dañoo bind ci matière, ñuy dunde ñam, di dox, nekk ay daaba. Ñooñu mooy ñi gën a wayal, yi gën a suufe ci mbindeef yi. Xam nga boo gisee Yàlla di wax, da ngay dégg ñu lay wax benn wax. Yàlla di la wax ni la man Yàlla, wala xad xalaqnaa fi ahsani Summa raddatnaahu
taqwiim. asfala saafiliin.
Gis nga, summa raddatnaahu asfala saafiliin firiwul dañ ñoo wàccee ci degré bu gën a suufee. Xam nga lu muy firi? Dañ ñoo bind ci bind bi gën a kawe muy ruux, ñu jox ñu jëmm ji gën a doye di muy suuf.
Allahu akbar. Dañ ñoo bind ci
ruux gi gën a kawe muy ruuxu Seydina Muhammad gi gën a sell, waaye ñu jox ñu jëmm joo xam ne mooy li gën a nëb ci kaw suuf, mooy suuf, ban bu nëb.
Allahu akbar.
Moom la Yàlla jël jënd ko lu ban bi suuf, ban mooy li gën a déchet, mooy déchet bi gën a tuuti, bi gën a dellu ginnaaw ci li Yàlla defar. Yàlla jël ban bu nëb boobu, déchet bu nëb boobu, def ëmbe ko jëmm ji gën a sell ci ruux gi gën a sell ci lépp lu mu bind. Moo tax mu ne suma wala xad xalaqnaa fi ahsani taqwiim
summa radadnaahu asfala saafiliin. Asfala saafiliin.
Donc loolu njaga, loolu la Yàlla bindee doomu aadama. Li fi jiitu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mooy li jiitu. Huwal awalu Wal axiru.
wal axiru.
Mooy li njëkk, mooy li mujj. Moom la ñuy tàmbalee kon wax ci subhanahu wa taala, moom ci jëmi boppam, ci nekkam, ci existence am, parce que existence am moo waral existence yi, maanaam nekkam moo tax nekk am.
Moom nag, ndax dafa am lu ko fi jiitu moom Yàlla, wala ndax dafa defar li fi jiitu? Ndax Yàlla mooy li fi jëkk wala mooy li fi mujj? Ndax scientifique yi, boroom xam-xam yi dañuy wax ni lan moo fi indi Yàlla? Question la boo xam ni doomu aadama mënu ko développer, ndax li fabriqué, li defar xel ak xam-xam, xam-xam ak xel mënu ko jot. Boo gisee nit mënul melal Yàlla, mënul melal ruux, wa yasalunaka ani ruuxi qul li ruux min amri rabbi.
Amri rabbi.
Parce que dafa nekk yoo xam ne moom moo ji, moo mag xel, moo jiitu xel, moo créé xel, moo sos xalaat ak xam-xam. Kon donc li créé xam-xam, xam-xam mënu ko jot. Moo tax doomu aadama mënul expliquer melokaan ci Yàlla wala tooguk Yàlla wala nekkuk Yàlla. Waaye nag ci biir jëfinam, ci biir doxalinam, ci biir àtteem, mën nga ko fa gis. Ndax robot bi mënul comprendre ki créé robot bi moom yan sentiment la am.
Waaye nag Alaaji, xam nga ci doomu aadama ak xel li muy dundee ak ni xel di xalaate, Alaaji. Man fokk sama xel xalaat. Yàlla ak kawnu bi, lan moo fi jiitu? Su fekkee ni Yàllaa fi jiitu kawnu bi.